Sàcc ndënd yomb na, waaye fi nga ko tëggee moom moo jafe. Waaye li xew ci Sénégal jamono yi mooy sàcc am ndënd ba noppi ñëw sa buntu kër di la ko tëggal, ngay gis ndënd la te doo ci mën dara. Walf Quotidien nguurug Sénégal gi ñuy gin sàcc di xaalisu corona bi génn nañu takk rajo di telli telli ci yéenekaay yi ne daal 1000 milliards yi ñuy wax naan dañ kaa fab, 6 milliard kase moo ci lëj, 6 milliard kase. Walf Quotidien ne loolu la nguur gi wax jaare ko ci ministre des finances. Ñii di DAGE yi ñu jiñ leen lépp, encore les DAGE, toujours les DAGE, ni ko yéenekaay Front de Terre bi waxee. Ñu ne yooyu dinañ yëkkati ay daan, gouvernement bi di indi ay précision naan day lay njublang di sàcc gi am ci xaalisu corona bi te ñëpp di ko wax fépp. Mbir mi siwa siw, nguur gi génn, ñoo ñëpp wër yéenekaay lu ne ñu wax ko, nee nañ yooyu dinañ ci jug. Moo tax ñi ngi leeral ci yéenekaay bi di Dakar Times 1000 milliards yooyu le 6 milliard kese lañ xamul ci lan la dugg ak nan lañ ko jariñoo. Moo tax nguur gi engagé wu na, nee na day song xeex bi. Moo tax démb Mamadou Moustapha Ba ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ak Abdou Karim Fofana mi ngànk kàddu nguur gi wax nañ ci sanction disciplinaire ak administratif ak yoon gin war a layool ngir lijjanti mbiri xaalisu corona boobi le. Nguur gi ma ngay leeral ci yéenekaay bi di L'info, waaye te ñi ngay tuutal mbir mi di ko ñàkkal fayda ci yéenekaay bi di Laas, jàpp ni lii daal du dara, 6 milliard kase nee nañ moom moo lëj ci mbiri xaalisu corona boobi le. Moo tax nguur gi nekkoon ci confinement, ñoom génn nañ ca confinement ba nekkoon. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne tontu ci rapport Cour des comptes yi ñu jàppe ni 6 milliard kase moom moo lëj ci 1000 milliards yi. Nguur gi ñoom ñooy wax de, ñu ne na justice def liggéeyam. Birahim Seck bu Forum Civil ci yéenekaay bi di Walfadjri ne cay nguur gi ba leen jiiñee ba léegi ci xaalisu corona bi, yéenekaay yi ñi ngi ciy génn nekk ci média yi di porte presse, lu ne ñu wax ko, lu ne ñu lay ko, lu ne ñu weddi ko. Birahim Seck ne xaaruñu leen ci média yi, li leen di xaar moo ñu wax alal joojule nan leen ko jariñoo ak fan leen ko dugal alal joojule. Looloy wax ji. Rapport bi ñuy wéy di expliquer naan nii la demee nee la demee, wër yéenekaay yi te waroon na dem ci justice, topp rajo ak télé yi rek. Birahim Seck nag kenn xaaru leen ci lool. Li ñuy xaar président de la république jóg ci mbir mi, wax ci ay kàddu yu dëgër yu am fulla ak fayda. Beneen bi ci topp mooy justice def liggéeyam, képp kuñ ciy topp ñu yeewi la. Justice def liggéeyam ngir ñu xool alal jooj nii lay tudd ci xaalis corona bi yàq sàcc am déet. Waaye loolu du ci média yi lañ koy liggéeyee, yoon moo koy lijjanti. Teg ci nag ñàkkal fayda gi ñuy ñàkkal fayda Cour des comptes, naan dañuy politique ak la ñuy def nar ñu ko woon defeek loolu xaaruñu ko ci yoom. Li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu wax ñu alal ji jël nañ ko am déet, buñ ko jëlee fan lañ ko dugal ak li Cour des comptes di wax dëgg la am déet. Birahim Seck ne loolu la ñuy xaar ci ñi fare ci nguur gi. Kàddu yi Birahim Seck yooyu le mi ngi ci yéenekaay bi di 24 heures. Guy Marius Sagna na mbir mi lu jig njaag président Macky Sall moo di njaag, ndaxte moom mooy far ay sàcc. Docteur Abdoulaye Bousso ne mbir mi liñ ci soxla mooy mu leer naññi, ñi def ñaawteef gi ñu topp leen ci yoon, te ñu fexe ba ñi fare ci kër docteur ñu bañ a yàq seen der ba kenn du leen wóolooti. Ndaxte nag bu demee ba ci mim réew di Sénégal wóolootunu docteur yi, loolu yéeme lay doon. Moo tax ibbi nañ ay information judiciaire jëmee ko ci ñeent ñoo xam ne dañoo njort ni seen loxo da ci laale ci yéenekaay bi di Source A. Bokk na ci daaju ministère de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants. Moom kooku la di Jibi Jaxate, ñu koy topp ci lu toll ci 100 million ci kopparu CFA. Ginnaaw rapport Cour des comptes boobu le Direct News jàpp ni dafa am xaj ak seen, ndaxte kii di Omar Bun Khattab Silla bu Dakar Dem Dikk moom lu ñu tunan ay mbiram ci lu toll ci 3 milliards bu toftal 510 million yi ne woon def nañ ko ci corona bi. Waaye moom dafa mel ne ci rapport bi ñi ngi koy jéem a setal. Jamono jooj ñi koy setal, ñi ngi taxal ñeneen ñi. Direct News ne ci rapport bi buñ déggee ni gars yi di doxalee dafa mel ni dañoo bëgg a setal Paul rek taxal kii di Jean te mburi foofu ko fëriñ. Xoolal ministre bi ñu dénk wàllu microfinance rek, moom loxo ci poche lañu ko jàpp ci xaalisu corona boobile. Yéenekaay bi di Libération ne seen agent ya nekkee ca diwaanu Fatick danoo waxoon ni jàppale woon nañ leen ci corona bi, waaye Cour des comptes bi muy def liggéeyam woo leen téléphone ne est-ce que jot ngeen dara, dañ ne jotuñu dara. Alal jooj ñu waxoon ni nag yónnee na leen ko ci ay ndimbal, alal jooj la fan la jaar, looloo jaral laaj. Moo tax ñi di vérificateurs yi gis ni mbir mi am na ay incohérence ci fichier gan doon fay ak séddale, mu mel ne fan na wax ni dugal nañ fa koppar yi dugg fa wala eggu fa, ak yeneen dépense yoo xam ne danoo mbubboon corona bi rek nag ne dañ koy def, waaye dépense yooyu la mujjuta am, alal ji dañ kaa dugal feneen. Rapport boobu le nag boo gisee ñëpp jot ci yéenekaay bi di Le Quotidien ne ab rapport bu mësaan a génn ci surtout Cour des comptes nga koy gis wala gouvernement bi génneel ko seen bopp, waaye léegi yamatunu ci yéenekaay wala rajo yeeg télé yi, waaye rapport bi ci internet bi sax ma nga ca. Kon fii lu ñuy nëbb amatu fa, ndaxte nag jamono moo dox. Kon lu waay di dox rek na doon jàmm, ndaxte la nga fanaanee di def ba jàpp ni kenn fekkewu ko, boo xëyee mën nga ko fekk ci mbedd mi, rawatina réseaux sociaux yi. Du jikko jamono la.
Alal jooju le nag ñu fob sàcc ko. Yéenekaay bi di Walfadjri ne waa Yewwi Askan Wi fas yéene nañu xaxar nguurug Sénégal, waaye te jébaane leen, yuuxu leen ba ñëpp xam ne ñii ay sàcc lañu. Ñu ne àllarba concert de casserole dañuy tëggaat pot yi ngir jébaane nguur gi di sàcc sunu alal. Le 30 jotee, incha Allah, yemoo ak àjjuma, Yewwi Askan Wi ak société civile bi wàññi ci mbedd mi ngir ñu wax ñu fan la xaalisu corona bi dugg ak ñan ñoo ko lekk. Looloo waral doxum ñaxtu gin war a amal 30 décembre, di àjjuma ji mujj ci at mi. Waaye Yewwi ne ci 24 heures dinañ tëgg pot yi àllarba le 28, concert de casserole àjjuma, ñu fas yéene amal doxum ñaxtu ngir ñu leeral ñu sunu alal, ñan ñoo ko fopp ak ñan ñoo ko sàcc. Waaye bu mu resté, loolu la waa société civile bi wax.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox, yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.